Maaleykum mbokk internet yi, tey jii nag ñu ngi ñëw fii seet si waa ADN. Donc ngeen ci ànd ak Ngekoox TV, muy seen site internet bu bees nekk fii ci Ngekoox, ci département de Mbour, région de Thiès. Tey jii nag ñu ñëw seet si waa ADN, ñu war a partager ay ndogu ci li nga xamante ne dañ ko war di joxe département de Mbour, région de Thiès. Tey jii nag ñu ñëw fii ci Ngekoox, waaye fekk fi waa ADN, donc ñuy partager ay ndogu. Ñu ngi nekk ci mois de Ramadan, ndax xam ngeen ne weeru koor lépp li nga xam ne rek maanaam di joxe ñam da cee baax. Ñoom nag muy mouvement waa ADN, tey jii nag ñu ne ñoom dañuy distribuer ay ndogu. Donc ñu daal di taal sunu micro ki nga xamante ne moom mooy Oumou Khayri, madame Diop. Oumou Khayri, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad, ñoo ngi sant waa ADN yëpp, parce que wax dëgg Yàlla, ku ne xam na ne xat na, mais dañoo woote, ñëpp bàyyi seen ité aussi ñëw. Ñuy gërëm l'honorable député maire Pape Songo Diouf mi nga xam ne moo ñu dooleel, kàttanal ñu ba tey jii ñu mën a am doole ba mën a def li nga xam ne mooy ndogu partagé bi.
Ok, merci beaucoup. Donc gis nañ ne yéen ñëpp, donc depuis démb wala soit ko fan yëpp, yéen a ngi jóg di dugg ko génn ci li nga xam ne moom mooy ndogu partagé bi. Tey naka ngeen def ba am idée bi ba taxawal li nga xamante ne moom mooy ndogu partagé bi?
Waaw, macha Allah, ADN moom koo xool xam ne ay bopp kese ñoo fi nekk. Wax dëgg Yàlla, kenn ku ci nekk xalaat nga ne boo defee ndogu dina mën a dimbali ñi nga xam ne nii seen loxo jotu seen ginnaaw, wala ñi nga xam ne dinañ woor ba ngoon jot te duñu am lu ñu ndogoo. Ci lañ waxtaanee suñu biir, jël nag suñu 10 dërëm ak suñuy juróom, lépp li nga xam ne moom la ñu am, boole ko ak li nga xam ne moom la ñu honorable dimbalee ak quelques responsables yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi. Wax dëgg Yàlla, kenn bàyyiwuñu ginnaaw. Tey ñu war a fas yéene distribuer plus de 400 pains, yóbbu ko aussi si daara yi ak ci jumaa yi ak ci tali bi, macha Allah.
Merci beaucoup. Donc mu ngi noonu, Oumou Khayri di madame Diop, waaye tamit nekk tamit bu baax a baax. Merci beaucoup. Voilà, léegi tamit ñu jublu ci Mami nga xam ne moom mooy vice coordinatrice, ñu daal di koy tàllal sunu micro. Mami, ñu ngi lay nuyu, ñu bàyyi la nga nuyoog mbokki internet yi.
Fay nañ la bu baax di ngis di nuyu waa Ngekoox yëpp, di nuyu sama waa groupe muy waa ADN, les ambassadeurs pour le développement de Ngekoox, di nuyu suñu honorable député Pape Songo Diouf, parce que bu ñu amee fit ba yegsi ba fii rek, moom moo ñu may fit, moo ñu dooleel, moo ñu kattanal ba tax ñu am fit pour ba yegsi fii ñu yegsi. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Gis nañu participation ñëpp, ñëpp participer nañ ci, macha Allah.
Est-ce que lii nii première édition la, pare ngeen pour jëmale ko kanam, même bu dul honorable député maire, pare ngeen pour jëmale ko kanam?
Waa ADN moom développement la ñu wax, te ku xam développement xam ne continuité la, du Pape Songo Diouf rek moo tax ñu koy def. Bu même bu Pape Songo Diouf bu fi nekkatul tamit, dañuy continuer tamit di def suñu développement, parce que développement mooy liy jëmale Ngekoox kanam. Kon fas yéene wuñ koo yemale fii rek. Déwén dañuy ñaan Yàlla mu gën a rëy, ñu def ay yeneen journée yoo xamante ne yu gën a bëri la, macha Allah.
Merci beaucoup. Donc mu nekkoon Mami, ah, vice coordinatrice. Ñu daal di tàllal sunu micro la coordinateur muy Baye. Baye, ñu ngi lay nuyu baax a baax, ñu bàyyi nag nga présenté wu nuyoog mbokki internet yi, Baye.
Waaw, ngis ñu ngi lay fay. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi sant waa ADN bu baax, di leen gërëm, di leen jox seen wàccuwaay. Donc di am contentement trop ci initiative bi nga xam ne donc biñ ko ñëwee pour wax ko, ñoom dañoo ñëw, ñoom ñëpp ànd ci pour ñëw jàppale ñu ci liggéey bi. Donc ñu leen di sant, di leen gërëm, di jox ñëpp aussi seen wàccuwaay.
Merci beaucoup Baye. Donc gis nañu yaay coordinateur déjà. Tey naka ngeen def ba taxawal li nga xamante ne moom mooy ndogu lii?
Waaw, taxawal bi moom, ginnaaw bi ñu ko taxawalee ba mu yegg si ba fii, ñu ngi siy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Donc di si jiital aussi waa ADN, di si jiital aussi honorable député Pape Songo Diouf, parce que vraiment teg na ci loxo. Di sant nag équipe bi nga xamante ni ñoo ànd ak Pape Songo Diouf, parce que ñoom ñëpp aussi jàpp nañ ci. En plus booleeg ñun li ñu yor suñu dërëm ak suñu ñaar dërëm, ñun ñëpp ñu àndandoo, bokk ndey bokk baay, comme ni ñu ko doon defee ba Yàlla may ñu ndam ba yegg si ba fii nii.
Voilà, donc gis nañ ne tamit boobu léegi gars ñu ngi dégg ADN, ADN, mais xamuñu lu waral ADN. Tey dama bëgg nga expliquer gars yi lan mooy ADN.
Waaw, ADN moom dinañ sawar pour wax ci, ndax ADN donc am na lu mu tàmbali woon. Donc mu am ay jamono mu am ay stand-by yu mu defoon. Donc nag boobu dafa am ay projet yoo xamante ni moo nekkoon aussi sunu kanam, ñu nekkoon di waxtaan pour ñu xool projet yooyu nan la ñuy def ba réussir ci. Donc ci loolu lañ nekkoon di ci waxtaan, di jóg di daanu ba xam nga tey ji ñu yegg si ba fii nii. En plus ADN mouvement la boo xamante ni donc développement moo ko tax a jóg. Développement nag aussi mënoo koo tudd ci dëkk génne ci ndaw ñi.
Donc mënoo koo tudd ci dëkk aussi génn ci ñi nga xamante ni ñooy waa dëkk bi. Donc ginnaaw bi ñu waxtaanee, ñu bokk ñun ñëpp xalaat, bokk vision, bokk benn ambition, ñun ñëpp ñu bokk nday, bokk baay, gis ne buñ jàppantee maanaam mën nañoo développer Ngexoox. Donc ñu àndandoo, xàccandoo, dóorandoo pour di dox ci loolu. Loolu moo sos ADN.
Mais est-ce que prêt ngeen pour ubbil seen porte ndaw Ngekoox yëpp?
Waaw, ADN moom amul frontière, parce que développement aussi boo koy dox, am na fu mu tàmbalee mais amul fu mu yem. Donc ADN ñëpp la tàllal loxo, aussi ñëpp la soxla. Donc développement moom boo ko tuddee mënoo cee génne kenn, parce que développement ngay dox. Développement nag dafa gudd, dafa yaatu, aussi tamit dafa sori. Kon donc ADN ubbil na ay portam ñëpp. Képp koo xamante ni pare na pour dox ci développement, ADN ubbil na ay portam.
Aca, mu ngoog kon. Donc waa Ngekoox, mbokk internet yi, mu ngoog ADN donc prêt pour dox ci développement. Est-ce que mën nga ma expliquer tuuti rek un peu ci seeni projet?
Waaw, ADN pour le moment nii am na ay projets yoo xam ne mi ngi ci kanamam. Donc après Korité gi, incha Allah, am na ay dons de sang yoo xamante ni programmé nañ ko pour teg ko. Donc date rek la ñuy jàpp pour valider ko. Donc am na yeneen action yoo xamante ni aussi calé nañ ko, dañuy waxtaan suñu biir donc pour mën ci yegg. Mais ADN programme am bari na, te donc wax nañ ne après campagne yi, donc ADN si lay def ay activités am. Mais activité ADN aussi dafa nekkoon loo xamante ni dafa bari, te lu ñu war a toog waxtaanee la. Donc temps bi guddoon nag, ñu toogoon doon réparé wu pour mën a dox dem ci projet yi nekk suñu kanam. Mais incha Allah bientôt rek di nga gis projet ADN yi ñu commencé. Lu mel ne don de sang moom, xam naa après Korité bi, incha Allah, du yàgg lool dinañ ko taxawal. Am na yeneen aussi programme yoo xam ne mi ngi suñu kanam, ñu ngi siy waxtaan. Du ñàkk aussi buñ jàppee date rek dinañ ko gën a leeral, donc ñi ko war a xam yëpp ñu xam ko. Mais ADN daal instant bi moom commencé na ay programme am, te aussi donc li nekk si kanamam yëpp, te li mu waxoon ak donc Ngexoox ne leen ci développement lay dox, te am na ay programme yu nekk seen kanam, incha Allah pare nañ pour développer lépp, incha Allah, ci kàttanu Yàlla quoi.
Voilà, mais donc comme tamit dox ci développement, il fallait que nga am ay partenaires. Est-ce que am ngeen ay partenaires wala honorable député maire rek ngeen ci ngeen wékku, wala am ngeen ay partenaires?
Waaw, xam nga mouvement bu toll ni ADN nii mënul ñàkk partenaire. Donc aussi bu ñu amee ay partenaires, donc waxtaan ak ñoom, xam aussi ñoom ban côté lañ ñëwee si ñun ak ñun ban position la ñuy taxawee. Donc pour mën a partenaires yooyu ñu mën a waxtaan ak ñoom, xool nan la ñuy defee ak ñoom. Mais ADN pour le moment nii moom monsieur le maire la nekkal. Donc nag newul ne monsieur le maire lay nekkal à vie, parce que monsieur le maire aussi moom lañ dooral ba tey yii nii fii ñu yegg si nii, donc ñu mën fa yegg si. Mais nag ñaan nañ Yàlla aussi ADN continuer, parce que nguur aussi tamit day jeex, te maire tamit aussi newul ne moom dafay continuer à vie. Donc heure bu Yàlla dogalee ne tey fii la nguuram di jeex, foofu la nguuram di jeex. Kon donc ADN nekkul ne kon bu nguuru maire jeex rek day taxaw. Comme développement lay dox, te am na ay continuité yoo xam ne mi ngi ci kanamam, incha Allah moom après dina ci liggéey bu baax a baax a baax a baax. Waaw, am nañ yeneen ambition, mais yeneen leader politique moom pour le moment nii donc amuñu ko. Xam nga lu tax amuñu ko? Peut-être am na ñu bëgg a ñëw liggéey ak ñun, mais ñun actuellement nii ñun ak maire ñoo ne, amuñu beneen leader politique bu ñuy joobal pour le moment nii quoi.
Bàyyi rek daal di bàyyi tàggatoo ak mbokk internet yi. Donc ñu ñëwoon fii nag tey jii ànd ak Ngekoox TV, donc ci lépp li nga xamante ne rek ci département de Mbour, muy région de Thiès, muy partout au Sénégal. Donc incha Allah lépp lu fi war a leer, bu soobee Yàlla dañ leen ko leeral. Bàyyi ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk internet.
Personnellement waa ADN, parce que franchement ñoom ay nit lañ ñoo xamante ni ñun suñ leen santul rek maanaam du ñu ay gor, parce que dañoo ñëw gunge bañ yegg si ba fii nii, te boobu ba léegi kenn jàmbatul, kenn dawul, kenn xàddiwul. Kon man maa ngi jël sama cant di leen ko beral, di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ne tey ADN fépp fu mënta yegg la grâce à ñoom. Ñoom ñoo jàppale ADN, ñoom ñooy ADN, parce que man dong mënuma dara, keneen kese mënul dara, mais mbooloo mooy doole, te ñoom ñii ñooy doole ADN. Kon man awuma seen fay, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen remercier bu baax a baax a baax.
Mu ngoog, merci beaucoup Baye, di ko jaajëfal bu baax a baax. Voilà, donc waa ADN ñoo nekk nii tey jii nag. DJ Ngissa l'honneur moo nekkoon ci reportage bi, sama jinne caméraman bi di Joorin Bara, di ko nuyu baax a baax. Je merci beaucoup. Toppalee ñu nag ak yeneen i émission ak yeneen i information ci seen Ngekoox TV, seen site internet bu bees. Je mbokk yi.
Waaw, wax dëgg Yàlla Baara, lii dama koy rafetlu. Dafa nekk geste bu rafet, nekk loo xam ne wax dëgg Yàlla ku ci nekk da nga cee war a mën a dugal sa loxo balaa nga encouragé booy yi ñu gën cee war a mën a avancer quoi. Ndax su ma juumul, bii mooy deuxième édition bi ñu koy defee sama kër ren, te xam naa ne ànd nga ceeg xale yi, ñeme nañ la, wan nga leen seen sa bopp ba ñu ñeme la.
Te wax dëgg Yàlla, yow da nga di sama grand bu baax, nekk grand boo xam ne ku neex a nekkal nga. Lii ngay def nii du tey, ndax yow dëkk bi yëpp xam nañ la ci mbaax. Lu am ci dëkk bi, lu mu xat xat xat, dinañ la woo boole la ci. Kon maanaam lii damay ñaan mu yokk, nekk affaire boo xam ne day gën a yaatu ba bu ëllëgee ñeneen di la woo pour di ci dugal seen loxo. Nekk na affaire bu rafet, kontaan nañ trop. Lii wax dëgg Yàlla, dañuy ñaan képp ku ko gis nga rafetlu ko, nga dugal ci sa loxo, bu ëllëgee mu gën a yaatu. Ñu ngi kontaan nag, wax dëgg Yàlla, kontaan nañ trop baal.
Waaw, asalaamaaleykum askanu Ngexoox, ñu ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di rafetlu initiative bi nga xam ne les ambassadeurs du développement de Ngexoox, ñuy wax waa ADN, ñoom ñoo jóg tey di def ay ndogu partagé. Loolu nag vraiment ñu ngi koy rafetlu lool, waaye président ñu ngi koy rafetlu lool, parce que xam nga weeru koor dafa nekk weeru yërmande, dafa nekk weeru xéewal. Nit nag boo demee ba am xalaat ne man dama koy bokk ak sama waa askan, ndax ñëpp nag amaana seen loxo jotul seen ginnaaw, ñii tey dañuy am ndogu, suba duñ ko am. Kon tey boo jëlee ay ndogu nga yëg da nga koy jox jullitu Yàlla yi, ñoom ñu ndogoo ko ak Yàlla lu mu wax ci joxe ñam. Ñu ngi koy rafetlu vraiment, di wax mention spéciale waa ADN, les ambassadeurs du développement de Ngexoox, et plus particulièrement à monsieur Pape Sonko Diouf bi nga xam ne tànkambulu leen ba ngeen jëlee initiative ne yéen da ngeen di organiser ay ndogu. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ca kaw ca kanam ADN, jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum sëñ Bara, lii moom defe naa ne moomu ci laajee naa ci sawar a tontu, ndaxte tey jii man campement Ngexoox dama ne sama campement Ngexoox la, parce que Dakar laa jóge ñëw dëkk fii, mais dama dem ba fii commencé ma gënal ko Dakar, ndax ni ngeen ma yaatalee si dëkk bi. Donc aw ma benn problème ci dëkk bi, macha Allah. Lu ma soxla lu nekk, su ma ko mënul kii, su ma leen wooyee aussi ngeen taxaw ci. Yaa ngi dégg. Kon Baara, maa ngi leen di gërëm, di gërëm aussi monsieur le maire, di gërëm soxna Daba Ndiaye, madame la directrice, di gërëm campement yëpp, di gërëm waa ADN. Maa leen di gërëm, di leen sant yéen ñëpp, macha Allah.